Xaar kenn ay responsabilité am, parce que jalgati nga yoon mu teg la ci yoon. Bu laajee woola mu woola, bu laajee téye la mu téye la, bu laajee àtte mu yóbbu la fi ñu lay àtte ñu àtte.
Procédure judiciaire boo xamante ni dañ koy nar a engagé contre Azoura Fall, militant Pastef boobu boo xamante ni ci lu bëri day saaga militant APR ak ñeneen. Mu jàpp ni ci penc mi am na ay wax yoo xamante ni kenn waru ko tenir.
Bu fekkee dañ ci dafa am luñ ko ci bàyyi xel wala luñ koy réglé, loolu foofu problème lay doon. Loolu peut-être problème Pastef, mais du problème justice. Je rappelle que problème Pastef du problème justice. Peut-être que Pastef moo am problème boobu, mais pas le procureur. Dans tous les cas, pas parce que da ngaa jigéen Massamba ak Mademba kenn du la teg ci yoon. Fekkee da ngay jigéen autorité yu bees yi, premier ministre wala président bi, c'est une raison supplémentaire sax. Loolu sax daa war a gën a tax.
Saaga yi nag bëri na ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni sa yombul pour nga mën a gérer lépp. Am na itam ay Sénégalais yoo xamante ni ñu ngi ci bitim réew, dañuy saaga à partir de foofu, ñeneen ñi fayu fii. Léegi ban taxawaay le procureur de la République war a am ci wàllu woowule? El Amat nekk juriste.
Procureur bu bëggee ñëpp yem ci loi wala nit ñi di jiixi jaaxa bañ loi, ñu naan nit ñi ndey comme ni ñu ko waxee, ku mu am ndey, ku mu amul ndey. Xam nga, justice perception la. Nit ku nekk mooy jàpp ne justice am na sama réew wala justice amul sama réew wala diw tooñ na ma fay mujjul fenn. C'est des perceptions. Loolu moo tax les gens du commencer di ragal politique justice. Et le procureur c'est moom la mu war a rétablir cette confiance là. Dafa bokk ci autorité judiciaire yi nga xam ne yoon la ko dénk, moom ak les juges ñoom ñooy atte. Ñoom ñooy les pôles, les ñaari bànqaas yi gën a mag ci justice, parquet ak les juges. Moom ñoo war a rétablir wan les citoyens que on est là pour vous, on est là pour le droit et non pour un régime et non pour un clan et non pour un parti politique.
Ba léegi nii Azoura Fall daf mel ni amoon na lu ñuy woowee impunité. Ñu jàpp ni proximité bi mu am ak kii di premier ministre moo waral li nu mel. En tout cas, opposant yu bëri jot nañ leen jàpp, yóbbu leen ci kaso pour loo xamante ni daanaka matul dayoo lu ñuy reprocher Azoura Fall.
Dañuy des ci wàllu yoon ba léegi. Abou Djiba mooy jàngalekat ba nekk fële ca boori Vélingara. Moom nag école Sare Bodio la nekk. Moo waxoon accident bi amoon samedi, 11 bakkan ñoo ci rot. Bi ñu ko xoolee nag, xibaar bi dëgguwul, ba tax nag IEF ba porté ko plainte. Li ci bees nag mooy tey jii lañ ko yóbbu ca kanamu procureur, ñu koy toppee siiwal xibaar boo xamante ni du dëgg. Ci seen ko wàll nag, waa G7 di sàkku ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee. Ñaan ci Kumba Sanjaan Fay.
Abou Djiba ñu teg ko loxo démb noonee ci guddi gi. Naataangoom jàngalekat dem ci brigade de gendarmerie bu Vélingara, nga xamante ne foofee lañ ko téyandi woon, desoon di am yaakaar ne dina dellu ci njabootam. Gannaaw convocation bi, moomee mujjul ñibbi këram, dañ ko defeere ca kanamu procureur bu Kolda tey jile. G7 bi nekk ca Vélingara mobilisé wu gannaaw négociation yi nga xamante ne démb ñu ngi ko doon am ak kilifay gox ga. G7 Vélingara la mu bëggoon amu ko, ba tax mu décrété ab mot d'ordre li ko dale tey. Njàng mi foofee ñu ajandi ko ba ci sax examen blanc jëm ci BFEM, jàngalekat yi dinañ ci banque seen loxo. Mamadou Kébé mooy porte parole tey bi.
Tey dañ ko déféré. G7 nag, li ñu waroon def lépp def nañ ko. Waxtaan nañu ak IEF démb ak tey, waxtaan ak préfet, sans trouver de solution. Léegi nag G7 local décidé jël ses responsabilités et pour faire vaquer les cours tey nii, mot d'ordre de 24 heures renouvelable.
Jàngalekat yi li ñu bëgg mooy ñu bàyyi ni mu gën a gaawee seen collègue googe di Abou Djiba. Exemple la ca gox ba, la mu def dafa juum te gannaaw gi dindi woon na ko, amut lenn lu fi jaar déferment ci seen gis-gis.
G7 nag li mu wax mooy suñu camarade bi nga xam ne Vélingara fii ñëpp xam nañ ko, c'est un enseignant modèle, un citoyen positif. Nañ ko libérer immédiatement parce que dafa il s'est trompé de bonne foi. S'est trompé de bonne foi. Bi mu joxee information bi, 2 minutes après il a rectifié. Donc le G7 jël na ay responsabilités am par rapport à ça. Tant que libéré wuñ ko, du ñu mën a dellu ci classe yi. Waaw, day déjà tey dañuy vaquer les cours. Examen blanc BFEM bi, on a demandé à tous les professeurs d'arrêter ça cet après-midi.
Moom jàngalekat boobee nekk ci école Sara Bodio, ñu ngi ko defeere tey ci suba. Noonu it ñu defeere chauffeuru camion remorque bi nga xamante ne moo waral l'accident bi. L'accident boobee tax ba ñaari nit génn àddina, 25 yeneen am ay blessés yu grave. Jàngalekat bi dafa daal di fësaloon ci réseaux sociaux yi ab bilan bu nekkut, di wax ne boobee l'accident 8 nit dañ ci ñàkk seen bakkan. Gannaaw gi ci la ko dindiwaat, teewut teg nañ ko loxo ba defeere ko ci kanamu procureur tey jile.
Kumba Sanjaan Fay, moom jàngalekat bi ñamu àndal di waa Pastef foofe ci Vélingara di sàkku ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee. Parti ba nee nañ xamuñu lan moo tax ñu indil ko demande d'explication ba noppi nag daal di ka porter plainte. Pastef Vélingara nee na xamuñu tamit lu tax ñu jàpp ko moom dong, ndax xibaar bu wéerul boobule du moom dong moo ko siiwalan ci réseaux sociaux yi. Benn waxtu tegal na 7 simili ci rajo Futurs Médias.
RFM,
Rajo Askan Wi.
Ñu dem ca Ziguinchor, wax fa wàllum njàng meek jàngale mi. Académie ba fa nag daal di taxawal def ab revue secteur éducation ak formation. Li ñu gis ci rapport bi moo di ay jéego def nañ ko ci wàllum élargissement carte scolaire bi ak plan qualité, waaye nag am na yeneen yoo xam te ne des na ko def lu jëm ci résultat baccalauréat yi. Pape Gorgui Ndiaye mooy inspecteur d'académie bu Ziguinchor ak Lamine Ba.
Axe bu njëkk mooy accès, maanaam yaatal école yi, yaatal vraiment structure yi. Foofu moom seetlu nañu ne Ziguinchor pour année 2024, indicateur accès yi véritablement baax na partout, ay évolution la, créé na école yu bees, créé na ay collèges yu bees. Ci qualité bi aussi nemeeku nañ ne indicateurs yooyu aussi, indicateurs yi am na ay performances yu baax yu ñu enregistré, parce que booy wax qualité rek, nit ñi seen xel ci li muy njëkk a daj mooy résultat examen scolaire yi, ñaata laa am CFEE, ñaata laa am bac. Foofu aussi constaté nañ ne quand même ci wàllu qualité, effectivement résultat Ziguinchor yi, muy ci wàllu CFEE, muy ci wàllu BFEM, véritablement ay résultats yu baax la. Fi ñu xaw constaté ne xaw na sooxe tuuti rek mooy ci bac bi. Bac bi quand même, Ziguinchor dafa nekkoon ci benn dynamique progressive, mais daaw affaire dafa xaw a safaanoo tuuti, ndax résultats yi boo comparé résultat bacu Ziguinchor entre 2023 et 2024 dafa xaw wàññeeku. Beneen constat bi aussi, naam performance yi xaw nañoo tane, mais boo xoolee moyenne nationale bi, Ziguinchor dafa xaw a sori. Donc loolu quand même constaté nañ ne bac bi moom am na ay jéego yu ñu war a defaat pour gën ko améliorer. Ci wàllu gouvernance bi aussi, bon, ay effort ñu ngi koy def, mais débat bi daal wane na ne war nañu gën a améliorer implication collectivité territoriale yi ak implication communauté ci gestion école.
Ñu wax wàllum wér-gu-yaram ak ñi amee jàngoroy roño tey fajoo fii ci hangar des pèlerins nekk ca Yoff. Ñoom nag seen i jafe-jafe yéen a ngi koy dégg samedi ba léegi, ñu am jafe-jafe ngir am ay kit de dialyse. Ci xibaar yi mujj yu ñu jot, ministère de la Santé am na ay kit yu mu fa indi, waaye nag seetlu gi moo di doyul ba léegi. Salimata Aw.
Dialyse yi dina mën di wéy foofee ca hangar pèlerin. Ki ñu dénk wàllum communication ci ministère de la Santé di dalal xel yi ni naam ay jafe-jafe amoon na ci wàllum approvisionnement bi, wante ñi nga xamante ni ñoom ñooy def dialyse seen xel na dal. Docteur Amadou Sow.
Situation bi effectivement ñu ngi koy maîtriser. Maintenant am na luñ jot ci kit yi nga xam ne moom la ñuy defee dialyse yi, waaye nekkut quantité bi nga xam ne peut-être moom lañ bëggoon pour peut-être toog lu yàgg nga xam ne dootuñ ko soxla di ko commandé waat. Mais jàppal ne daal ñi nga xam ne ñoo soxla hémodialyse bi di ko war a def saa yu nekk, ku ci nekk fa nga ko doon defee, boo demee di nga mën a def sa dialyse sans pour autant ñu ne la lii amul wala lii moo tax mënoo ko def. Maintenant nag amoon na manqué yu amoon fan yi tension, parce que ñi xam dialyse yëpp xam nañ ne duñ toog ba lépp jeex ñuy soog a wuti, day am toujours stock de sécurité. Situation boobu moo nekkoon un peu alarmant, mais y a une livraison boo xam ne jot nañ ko tey. Am na ci élément yoo xam ne nag war nañ ko gën a yokk pour que fii ak fan duñ ko soxla di ko wuti feneen, et loolu liggéey bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a def ñu ngi koy def.
Ca beneen pegg ga, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofu di fa def dialyse ca hangar ba, lu ni mel bég nañu si, wante njàqare bi ba tey ma ngay des ndax la ñu indi dafa tuuti lool. Ana Sombo.
Indil nañu ay kit de dialyse, mais kii ñu indi dafa temporaire bi, lu yem rek la ñu indi. Waaw, donc li ñu indi mënul yeggali pour semaine bi wala pour weer bi. Di wax rek état na gën a indi kit de dialyse yi balaa muy manqué waat.
Ñoom nag démb la ñu fëgg seen gémmiñ wax li nga xamante ni moom mooy kit yi ñàkk gi muy ñàkkee foofee ca hangar ba, ndax nee na situation boo xamante ni buy faral di am mën naa indi jëya ci ñoom.
Salimata Aw, dañuy des ci wàllum wér-gi-yaram ba léegi, bi yoon ca Fatick. Foofe nag élu locaux yëfa ñu dajale leen waxtaan lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram soxna yi ak seeni doom. Lu ñu bëgg nag mooy financement yi gën a yokku ñeel programme yi nga xamante ni day waxtaanee wàllum wér-gu-yaram jigéen ñooñu ne ak gone yi. Ab atelier lañ ci amal diirub 2 fan, ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby.
Ab lël lañ defoon doon sensibiliser te itam di def ab plaidoyer. Direction de la santé de la mère et de l'enfant ñoom nag ñooy sàkku ci ñi jiite gox yeeg goxaat yi, mairie wala sax conseil départementaux yi, ñu gën di dugal seen loxo ci ni ñuy financer programme yi ñuy tëral ci wàllu planification familiale ak itam wérgu yaramu jigéen ñi ak yu xale yi. Mansour Dieng ci direction de la santé de la mère et de l'enfant lay liggéeyee.
Parce que nag santé bu amul ci gox day xaw doy waar, te kenn ku ne xam ne ni ñun kenn ku nekk yaa ngi yeewoo ci collectivité. Donc lépp lu ñuy def rek nañ ko tàmbalee ci communes yi, tàmbalee ko ci collectivité yi.
Pour que la ñuy def ñu mun a am appropriation, parce que in fine dañu bëgg ñu approprier wu ba financement yi ñu soxla ñu am ay bunt, am ay njeexital yoo xam ne ni dina jëriñ askan wi.
Ci Fatick nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi di wax ne ñoom ñi ngi def lu ñu mën ngir di def promotion ak itam di jàpp ci financement bi ñuy def jëmale ko ci programme santé de la reproduction, waaye nag ne ñu daañu yokk li ñuy def. Aïssatou Diouf, première adjointe maire bu Fatick.
Bu fekkente ne ñoom dañu ñëw tey pour jàppale ñu, gunge ñu pour que collectivité yi gën a renforcer suñuy fonds ci lu jëm ci jàppale wér-gu-yaramu yaay ak doom, pour que ñun ñu xam yan rubrique fan la ñuy jaar ba mun a am ay ligne budgétaire pour allouer ko uniquement wér-gu-yaramu yaay ak doom. Loolu ñun dañ ciy sawar.
Direction de la santé de la mère et de l'enfant ne ñoom am na ay plan yoo xam ne dañ ko fas yéene teg jëmale ko ci wàllu nutrition ak itam planification familiale, mu di ay jéego yoo xam ne daañu ci boole lépp luy infrastructure ngir rek fexe nu jumtuwaayu fajukaay yi gën a yokkoo. Mansour Dieng.
Dalee ci case de santé, poste de santé yi, centre de santé ba ci hôpitaux yi, lépp loo xam ne jàpp nañ ne war nañ ko mën a def ci wàllu équipement foofu xam ne jotewuñ fa, ñu fexe ba équipement yi dugg ci.
Lël bi nga xam ne nag moom la ñu def ci Fatick, ci diiru 2 fan lañ ko def, ñu ànd ci ak waa ONG 3Cap Santé ak Union des associations des élus locaux. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Dañuy dem ci Touba. Dawalkat ya fa ak receveur yu ligne 1 ñoo daal di grève tey jii de. Ligne 1 nag mooy lëkkale Mbacké ak Touba. Bokk na ci li ñuy ñaawlu ñàkkub contrat ak li nga xamante ni mooy li ñu leen jox seen ndàmpaay bëccëg bu ne. Ñu déglu ci seen porte parole Baye Lahat Ndaw, bokk ci GIE Daaru Marnaan, ak Pape Mbaye Diaw.
Mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéey tata yi, moo xam receveur la, contrôleur, régulateur, régulatrice yi, ñëpp a ngi fi ak ñun chauffeur si. Naqar yi ñu am nag tey, suñu liggéey moo ñu permettre tey chauffeur sëpp a gaare, kenn demul. Loolu nag ñu tënk ko ci ñeenti poñ yoo xam ne moo tax tey ñëpp ñëw taxaw. Premier poñ bi mooy ligne bi nga xam ne mooy CEDA Manaan, ki ko jiite moo muy Mouhamadan Seck. Ñun ñi nga xam ne ñooy personnel bi, ñun defuñu ay nawle, ndax dafa nelaw ba yeewu ñëw ne ligne bi fi mu doon jaar bis ni tey changé naa ko, te c'est pas normal. Liggéey bu doxee nu lii société la, kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Lépp lu ñu si def dañ ko war a waxtaanee. Beneen bi ci des mooy mu aj ku ñu wax Dame Diallo, di suñu nawle, ñi bokk ak moom liggéey bi, te ku ne xam ne chauffeur li ngay liggéey tey ci ngay joxe dépasse. Bi mu ñëwee toog ci terminus bi, ñu ne ko jëlal départ, mu ne mënu ma jël départ ndax ñii demul. Mu ne aj na ko 2 mois. Loolu fan la tegu? Loolu bokk na tey li ñu gën a naqari. Depuis 2011 ba léegi oto yi ñu ngi fi, 5000 la ñuy fayoo. Loolu la personnel bii taxaw nee nañ bis ni tey 5000 boobu dañoo bëgg ñu yokk ñu ko, defal ñu ko 7000 francs. Receveur yi, ku ne xam ne liggéey bi métti na, te ñi ci ëpp ay jigéen lañu. Ñoom ñuy ñi ngi ñëpp ñu ngi fi. Ñoom nee nañ dañoo bëgg transporteur yi ñu dimbali ñu, yërëm leen, di leen fay su ne 5000. Ligne bi mu xëy rek ne da koy changé, solution mën na am, ndax oto du jaar ci ruqu oto, ci yoon lay jaar. Na jël ci xaalis bi jënd garambaay dem sotti ko foo ñuy wax baaxul, oto yi continuer foofu.
Wàllu dem beeg dikk bi ba léegi, fan yi seetlu ngeen l'accident yi bëri na, bakkan ni ci rot niki noonu. Ba tax nag directeur ANASER jàpp ni lépp nag mi ngi demee ci comportement bi ci kaw tali bi. Atoumane Sy, directeur ANASER, ak Oumou Kalsoum Ly.
Vraiment, encore une fois, ci affaire accident yi, donc dafay indi encore lu ñu naan la question du comportement humain, donc nit ñi lu ñu comporté ci tali bi. Donc ci ñaari accident yëpp boo leen ko constaté, cause bi excès de vitesse la ak défaut de maîtrise du véhicule, maanaam li ko indi vitesse bu jéggi dayoo, donc vitesse bari ak nit ki nga xamante chauffeur yi mënuñu, dañu am problème pour maîtriser seen oto. Donc loolu dañ ko gis fan yi. Donc di ñaax encore une fois de plus surtout suñu mbokk chauffeur yi ñuy gën a am responsabilité ak respecter li fa am solo. Loolu lu amas am solo la. Donc gis ngeen fan yi yëpp état du Sénégal donc ñoo ngi am ay liggéey yu am solo, surtout à travers ANASER. Donc ñoo ngi ci waajal finaliser lu ñu naan le plan national de sécurité routière bi nga xamante ne day intervenir sur le plan sécuritaire, di renforcer contrôle bi, di renforcer sanction yi. Am na benn pàcc boo xamante ne dañ ko jagleel ndaw yi, ah dañ mooy li ñu naan introduction au module de sécurité routière, donc ci curricula de l'enseignement bi. D'ailleurs fan yi commencé nañu lu ñu naan la campagne nationale de sensibilisation et d'information à la sécurité routière. Donc ci réew mi yëpp lañ ko démarré. Donc pour wax leen ne rek état du Sénégal toogul di seetaan. Donc accident yi actuellement wax nañ ko di ko waxaat, li ko gën a indi mooy le comportement humain. Di ñaax de nouveau nos usagers, donc chauffeurs yi surtout, ñuy def attention ci tali bi.
Ñu waxtaanee leneen. Ay baykat, sàmmkat ak nappkat newoon ca Fissel amal fa akub foire. Foofe nag yëkkati nañ lu leen metti, daal di ko siiwal. Bu dee baykat yi la, nee ñu bu ñuy bayee ba noppi duñu gis ku ñu jaay. Bu dee ñi nga xamante ni ñoo di sàmmkat ya fa nag, nee nañ li ñu jooy mooy cheraayu njëgu bétail ba. Ndeye Mati Dieng fekk woon na foire ba doon am ca Fissel.
Li gën a tax ñu amal bile foire mooy gën a wane li ñuy defaree ci biir réew mi. Mat Sène mooy njiital coopérative nationale bi ëmb baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi nekk ci Sénégal.
Ñoo xam ne garab yi nekk Sénégal lu bari mën nañ fiy jóge. Yaakaar ne maanaam ñoom bu ñu amee ay formation mën nañ koo liggéey comme nit ni ñu koy liggéey rek terrasse yi.
Mu doon itam jamono goo xamante ne dañuy fàttali kilifa yi yor réew mi jafe-jafe yu bari yi nga xamante ne ñetti secteur yooyu ñu ngi koy dund.
Mais nag nga jàng formation ba pare te sa nekk di nelaw ba magat, daanaka sa xam-xam kenn du ko xam. Da ngay gis benn terrasse boo xam ne dafay jóge feneen rek, damaa bëgg a créer usine, te automatiquement dinañ ko may suuf, te suuf yooyu de buñ ko mayee mën nañ fiy béy, mën nañ fiy sam garab. Tabaski bi nag maanaam ñu ngi xaar jaaykatu xar yi, mais ñoom dañu xalaat ne bu ñu ñëwee dun bi jafe, ndax ripaas bi jafe na, ñax bi jafe na, ndox mi itam dafa manqué.
Ñiy bay mbayub dër file ci Mbuur ne seeni jafe-jafe démb moom la ñuy dund ba tey. Balla Fall mooy njiital réseau des maraîchers bu département bu Mbour.
Nit ñaa ngi bay bay ba sonn, mais mënut a jar, surtout nag soble bi ak pomme de terre bi. Amuñu fuñ ko denc, amuñu foo xam ne aussi moom lañ mun a def ba jaay ko. Loolu nekk problème bu mag a mag a mag a mag. Baykat yi nga xam ne dëkkuñu fi sonal nañu trop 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 ci marché bi.
Kale Wade ñëwal fi jëwriñ bi ñu dénk wàllu microfinance, teewlu seeni kàddu bu baax. Bu dee lu jëm ci manqué ay financement, mu ne dinañ ci amal ay coppite.
Approche bu bees ñu koy wax stratégie de financement ciblé boobu nga xam ne day ñëw daal di def li ñuy wax ciblage. Bu leen ciblé ba pare, daal di identifier ki la ñuy ñëw soog a def li ñuy wax financement. Bàyyi nan ñëw rek di def financement.
Bile foire nga xamante ne coopérative nationale bi ëmb nappkat yi, sàmmkat yi ak baykat yi nekk ci Sénégal ñoom ñoo ko sos, ñu ngi ko door 4 fan mu war a jëm ba 11 ci weeru mai atub 2025 bi la ñu nekk. Ndeye Mati Dieng, Fissel, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, dañuy des ak yow ndax jox nga kàddu gi meeru ko Fissel, di xamle ni jafe-jafe yi bëri na ci goxam boobule, ñàkkum ndox, ñàkkum courant. Omar Tine la ñuy déglu.
Bi ngeen di ñëw, gis ngeen yoon bi ngeen jaar. Yoon bi moom, ki fi jaar, ñun dañ la njëkk a mastawu ba pare. Suñ jógee ci yoon boobu, courant bi gis nga ko. En 2 jours la ñu def tous les sacrifices pour courant bi mën a duggoon ci stade. Ndox mi tamitam nekkul un problème de ndox comme xëcc mu dem rek, mais un problème de conduite lañ am ici à Fissel, parce que conduite bi jógee Ndiaganiao ñëw Fissel, diamètre 60 160 la. Diamètre 160 boobu nag mënta ëmb 28 villages ba pression bi mën a dem dans les villages pour villages yi am ndox. Fi may wax ak yow nii, am na village boo xam ne buñ koy wax Mbuufuj, 2 heures du matin la fa ndox di am ba 5 heures du matin. Am na benn village bu ñuy wax Sop, 2 heures du matin la ndox mi di ñëw ba 5 heures du matin. Ndung aussi la même chose, dans les deux Xawul aussi la même chose. Kon ñun am nañu yéene pour def des extensions, mais suñ ko defee tamitam dañuy suul tuyaux yi, suul des millions, te population duñ am ndox. Ñu ci lancer appel aussi le ministre de l'hydraulique, parce que yàggoon nañ bind ba amoon un accord de l'OFOR qui devait soit mu defal ñu beneen conduite boo xam ne day diviser Fissel en deux, réseau existant bi, village yi mu jot a polariser mu yem foofu, beneen réseau bi dem ci yeneen kii. Deuxièmement, bu loolu mënta am, ñu am beneen réseau boo xam ne dañ koy jumeler ak le réseau principal bi nii. Mais ba léegi on n'a pas de solution, mais néanmoins ñu ngi renouveler encore suñu demande boobu noonu pour ñu dimbali ñu population mën a am ndox, parce que ndox nekkatul loo xam ne tey dañ ko war a jéegaani, mais dafa nekk loo xam ne farata la, lu war a am la ci dëkk yi.
Mu nekkoon Oumar Tine, maire Fissel. Tabaski daanaka benn weer rek ci des. Ville bu Dakar ni mu koy defee saa su ne di dimbali ñenn ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw, tàmbali nañu nag bindu yi jamono ji. Reportage Nafissatou Silla.
Man ak sama soxna, décharge la ñu ma jox quoi. Ok, merci.
Waa jii di waxeek baat bu dal dafa ñëw déposer ci demande am pour moom ak soxnaam. Comme moom itamit, ndaw si bëggul waxe turam, xaw a xeereer, doon nit ku gàtt, ñëw di déposer ñaareelu demande am te rëccuwu ko benn yoon.
40 000, waaw, dina am fu mu la jàppalee rek. Ñëw xale yi ak dàll ak yooyu, wax dëgg Yàlla.
Xar bi nag?
Ah, xar bi ku góor ki dem rayante ji, ñu ñuy res xale yi.
Moussa moom dafa ñëw déposer ci ay document wu yaayam, mu doon ab xewal pour yaayam bu ñu sukkandikoo ci moom.
Sama yaay moo sa dëkk, sama yaay. Daaw amoon na, daawati jéeg yooyu yëpp amoon na 50, 40 yàlla daan recevoir d'habitude. Waaw, dina fàttu turam, arrangement am la benn instant.
Li ngay soxla mooy benn certificat de domicile, copie carte d'identité bi ak demande boo bindeek sa loxo, nga adressé ko madame le maire de la ville de Dakar. Moussa Diagne nekk ci bureau central du courrier bu ville de Dakar, moom mooy recevoir demande yu jugee ci commune Grand Dakar. Te ba léegi ni si nag nit ñi bëriwuñu loolu, buuxante sax amu fi comme niñ ko tàmmee di gisee saa su secours jotee.
Innovation dafa am. Soo xoolee bu njëkk, nit ñi dañ daan ñëw fii di buuxante, mu metti trop. Donc cette fois-ci def disposition communes yi. Bon, boo demee à l'hôtel de ville, y a cinq communes là-bas. Soo ñëwee fii tam, y a cinq communes. Boo demee au building communal, am na cinq communes yu fa. Ñi dëkk Grand Dakar dañuy ñëw fii, ak ñi dëkk Yoff, ñi dëkk Grand Yoff, ñi dëkk Sicap Ak ñi dëkk Mermoz dañuy ñëw direction de l'aménagement urbain. De ce fait que du am bousculade, ku ñëw rek da ngay déposer librement, dem ñu jox le jour nga ñëw def sa enquête.
Gannaaw nag ba ñu déposé seeni dossier, direction de l'action sociale bu ville de Dakar moom mooy war a mener ay enquête de moralité laata ñuy daal di joxe koppar yi nga xamante ne moom la ñu jagleel secours yi ci diir bu gàtt.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Côte d'Ivoire, coalition pour l'alternance politique woote meeting bu rëy.
30 fan ci weeru mai gi ñu nekk nii lay doon ngir ñu dugalaat ci liste électorale yi leader politique yi nga xamante ne dañ leen ca raje. Bokk na ci Laurent Gbagbo, Guillaume Soro ak Charles Blé Goudé, naka noonu itam Tidjane Thiam. Mouvement bi nag ne dañoo xayma situation politique ba ca réew ma ca conférence de presse ba ñu doon amal. Ñoom waa kujje ga ne nag du ñu nangu ñeenteelu mandat bu président ba fi nag jamono ji di Alassane Ouattara, ndax nee nañ àndul ak lii di constitution. Saytu itam la nga xamante ne moo di lënt-lënt ñi ñu nemeeku ci révision liste électorale ba. Ñu woote dialogue politique, dugal ca ñëpp ba la amoon Côte d'Ivoire du amati. Ñoom nag ñu woote itam ñu saytuwaat liste électorale boobee, dugalaat comme niñ ko waxee ñooñu nga xamante ne dañ leen ca génne. Jamono jooju itam ca Mali, parti politique yi xam le ni danañu organiser ab rassemblement 9 fan ci weeru mai, maanaam ajuma gi ñu dëgmal, ci kanamu monument de l'indépendance. Manifester boobu nag ñaawlu wala bokk di artu, ndax dañu ne boo moytu ñu seyal parti politique yi foofu ca Mali, bëgg itam transition ba jeex, delluwaat ci ordre constitutionnel.
Ñu dem ca Tchad, président ba fa Mahamat Déby Itno woote ab dialogue.
Ñu woo ñi nga xamante ñoo di ñi yëngu ci wàllu politique yëpp, ñi nekk acteur politique yi, ngir ñu taxawal ak kuréel ga nga xamante ne day tax dialogue di fa mën di am, mu tënkook la nga xamante ne moom la jàppee ère post transition, maanaam ère bi nga xamante jamono ji nga xamante ne weesu nañ transition ba. Umu Kalsom li.
Waxtaan bi ñu tëral mi ngi am ci jamono ji nga xamante ni tension politique bi dafa yëngu lool, muy wane rek bras de fer à distance bi am ci diggante ki nga xamante ni moo di Succès Masra, nekkoon premier ministre ak opposant nga xamante ni jëloon na deuxième ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yu atum 2024, ak Abderrahmane Koulamallah, nekkoon chef diplomatie, nekk tey sénateur. Ci ab bataaxal ci ba ñuy waajal ci juróom-ñaareel anniversaire parti transformateur yi, Masra dafa woon ki nga xamante ni moo di président Déby ngir mu changer de camp, muy nekk changement boo xamante ni moom la askan wi bëgg, lépp rek ngir mu gën a firndeel rek jàppalam ci li nga xamante ni moo di accord Kinshasa nga xamante ni ñu ngi ko signé woon gannaaw rek ba mu jógee exil ak ba mu doon bokk ci li nga xamante ni moo di transition ba. Wante lu nu mel nag yëkkati na tension yi ba tax nag kii di Koulamallah doon ci addu di ñaawlu nu ñu amalee mbir mi. Ci ab bataaxal jaarale ko ci xarale yees yi, sénateur ba ma nga doon fàttali ni at accord Kinshasa ba mu doon teewee amul woon benn promesse boo xamante ni tërënoon ko ci ñu dëggal li nga xamante ni moo di coalition bi gannaaw élection ya. Buñ sukkandikoo ci moom nag, askanu Tchad bi ñoom ñoo tànn ci élection présidentielle yi. Ci noone nag Mohamed Déby Itno nga xamante ni dafa bëgg dajale li nga xamante ni moo di classe politique bi, engagé wu na ngir amal ab dialogue bu yaa. Loole di firndeel rek ni accord de transition bi mu bëgg a amal ci li nga xamante ni moo di réew ma. Bi leen ndaje nga xamante ni ñu ngi ko nar a amal ci 5 fan ci weeru mai, dana rek dajale lu ëpp 200 ci ay leader politique ci 300 parti yi nga xamante ni ñoom la ñu reconnaître.
Soudan lañ jëm, conflit ba mu ngay gën a tar.
Ay explosion yu bëri, naka noonu itam ay lakk la ñu nemmeeku 3 fan yii nii ca capitale bi di Khartoum. Fañ ko jëmale nag moo di Port Soudan. Kumba Sanjaan Fay.
Mooy gox bi daal di dalal siège provisoire gouvernement ba. Gox boobee subir beneen attaque drone boo xamante ne paramilitaire force de soutien rapide yi ñoom ñoo ko def. Saxaar ba bëri ci wetu principal port maritime ba réew ma am, te moo ne ville boobee kese moom moo desoon nipp gox bu ñu congut ci ayu bés bi. Attaque yi door dimanche ci base militaire boo xamante ne mu ngi ci benn aéroport international bu réew ma. Lundi bi ay dépôt carburant la ñu ciblé woon laata ñuy amal ay cong ak i ay balu fetal ci mardi gi. Ba ngi nii bilan bi nag kenn Xamu ko. Cong yooyee mu ngi am gannaaw ba nga xamante ne ab xibaar jóge ci l'armée bi dafa wax ne armée bi daal dinaa détruire ab avion, naka noonu foo xamante ne dañ fa doon dent ay ngànnaay nekk ci aéroport bu Niela, nga xamante ne force de soutien yi ñoom ñoo ko contrôlé. Jàmmaarloo yooyee door diggante armée bi ak force paramilitaire yi nag gën a am doole ci bërëb yooyee nga xamante ne ay agence bu Nations Unies, naka noonu fi ñuy jaarale ndimbal gi nga xamante ne ñu ngi koy dugal ci réew ma, ak lu bëri ci ministère pour gouvernement bi foofee la ñu logé. Foofee it ay téeméeri junni nit ñu ngi leen fa yóbbu ngir ñu mën faa làqatu. Fitna gi nag mu ngi door avril 2023, gannaaw ñàkk déggoo ci naka la ñuy amalee transition pouvoir bi diggante chef de l'armée di général Abdel Fattah al-Burhan ak adjoint ba woon di général Mohamed Hamdan Daglo mi jiite militaire force de soutien rapide yooyee.
Ca Kenya, ñeenti policier la ñu inculpé ci crime contre l'humanité, joxoon leen baaraamu tuuma ñu ne dañu faatoon ab bébé ci manifester yi nga xamante ne ñu ngi leen doon bund xatal ci élection yi amoon ci atub 2017. Ñoom nag ñu ne defuñu lu ñu mel. Loole ay médias locaux xamle te Africa News moo leen cité. Xëccoo bi ci njiital ngir jiite BAD, candidat bu Mauritanie addu ci ëllëgu Banque africaine de développement ak yenn jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko bi ñu falee administration Trump ba léegi. Sidi Ould Tah mi jàpp ne ci ngoonuk 29 ci weeru mai day jël ndam li, ne dana indi ay jéego ca Banque africaine de développement. Ñu déglu ko.
Situation yi nga xam ni àdduna bi mi ngi koy jànkoonteel ci jamono ji ñu toll ak dogal yu mujj yi nga xam ne kilifa yi falu yees ca Amérique dal nañ koy jël, bokk na ci dendu Afrique ak lu aju ci financement yi nga xam si moom lañ doon jagleel BAD. Loolu ñu ni dañ koy dakkal. Loolu nag ñaari jàngat moo ci am. Bu njëkk bi, défi la bu am solo, waaye itam mën na tax dendu Afrique itam nokkiwaat bu baax a baax. Dëgg la nag, du yomb benn yoon, ndax nag ci diir yu njëkk yi dina jafe lool, metti lool ba noppi tar, ndax financement yooyu ñuy wàññi day laal bu baax a baax nag secteur yu baree bari, rawatina ci wàllu secteur alimentaire bi, maanaam lu ñuy jëfandikoo, waaye itam wàllu santé di wér-gu-yaram bi. Lii nag moo tax ba situation bu bees bi nga xam ni réew yi nekk ci àdduna bépp la laal, rawatina nag yi fari ci dendu Afrique, dañ ko war a jële ak philosophie. Su ko defee ñu gën a dëgëral suñu taxawaay ngir mën a jaamaarool moom, waaye itam liggéey moom suñu bopp, ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ni réew yu bari yu nekk ci dendu Afrique, li ñu bëgg moo di bépp réew bu nekk ci biti réew bu muy jëflanteel, ku ca nekk da nga ciy gis sa bopp.
Sidi Ould Tah, Abdoulaye Cissé moo taataan ay kàddoom. Serigne Saliou Seck tekki leen talaata ak tey gi ca Nouakchott. Moom nag dafa dajale woon presse internationale bi ngir campagne am Mauritanie. Ñu ne sax moo xamle ni candidature bu Sidi Ould Tah, Mauritanie ak Côte d'Ivoire ñoo ko parrainé. Wutuk Pape François ci boppuk jàngu bi gannaaw wala laata ñu egg ci élection ki ko fay wuutu ëllëg lay doon ca Guinée. Moom président Mamadou Doumbia eggee njàppaleem kii di cardinal bu Guinée Robert Sarah ci ab message mu nekk fës la ci wàllum spiritualité, nekk itam ab espoir ci ëllëgu jàngu catholique. Palumba kii wutu Pape François nag mi nga xamante ne mu ngi génn àdduna 21 ci weeru avril gi ñu weesu, ëllëg lay door ca chapelle Sixtine ca Vatican. Dinañ ko teewee 133 cardinaux yi nga xamante ne ñoom ñooy nara woote jóge ci 70 réew ak benn ci cardinal yooyu. Cardinaux yooyu, juróomi doomi Afrique ca la ñu bokk.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior la ñu àndal ci tàggat yaram. Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama John.
Beach soccer lañ koy tàmbalee ak ñetteelu sortie bu Sénégal mi nekk jamono ji ca Coupe du monde ba.
Seen diggante ak Chili la jongante bi door na depuis midi 30. Sénégal nag moo nekkoon si kaw boobule bul. Ñu déglu ci Soda Thiam mi ngi nekk foofu di seetaan jongante bi. Soda, allo.
Oui, Malal Junior Diagne.
Waaw kay, fu Sénégal toll ak waa Chili?
Waa actuellement nag ay seconde rek moom moo daal di des match bi jeex, mais jàppal ni Sénégal moom moo daal di mëne 7 bal ci 3. Tey jii nag ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Jean Nilou Diatta, ab doublé la def. Kii di Seydina Mandione Laye Diagne tamit def doublé, naka noonu kii di Pape Sidi Fall def ab doublé, Sanu Lay Thiaw daal di dugal benn penalty. Kon mi ngi noonu ba jeex na Junior Diagne. Sénégal daal di daan Chili 7-3. Kon loolu nag day firndeel ni Sénégal moom mooy daal di des ci bopp classement wu poule C bi avec un carton plein, maanaam ñetti jogante, ñetti ndam. Ci loolee nag dañuy daal di xaarandi match bu mujj bi war a dox ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Brésil ak Oman. Ñu xam nag tey ji Sénégal ba xam Italie lay am wala Brésil, mais lu ci mënti am daal, jàppal ni Sénégal moo jël pay ci groupe C bi, te ku mu war a dalal jàkkaarloo ci quart de finale yi moom moo di ci classé deuxième ci poule C bi. Loole nag diggante Brésil lay doon wala Italie, mais jàppale ni jamono gi nag Italie moom moo nekk gum ci bopp classement bi, Brésil ci kanam lañ joué, Malal Junior.
Soda Thiam, ñu daal di wéy ba léegi ci xabaar yi, Fama John.
Kon ñu waxtaanee Ligue des champions, phase retour yi la ñuy joué tey 19h.
Nu ni Inter moo dee joué ak waa Barcelone, loolu nag 19h lay doon. Ñaari équipe yi ku nekk dugal nga sa morom ñetti ay but. Italien yi nag nee nañu dañ demoon foofu ci Espagne da bee passé, dugal fa ay but, daal di def ay njumte ba jël ay but, waaye bi yoon bu ñu xasee ba dugal danañu tëj bunt bi ba waa Barça du ñu mën a dugal. Lamine Yamal nag moom tontu na ci réseaux sociaux daal, dafa daal di bind benn xabaar rek, def ca kii bu kayit gu ñuul, bind ca "On a mission", maanaam daal am na lu nu sas. Abdoulaye Diouf Bar nag moom moo nekk ca Italie, nee na fu mu toll nii ca Lombardie gars yi yëpp noppi nañu ngir teewee jongante bi.
Tey lay doon juróom-ñaareel bi yoon yoo xam ne Inter de Milan dina tase ak Barcelone ci stade bi ñuy wax Giuseppe Meazza de San Siro te nekk ci Milan. Tase nañ gun fa juróom benn yoon. Juróom benn yoon yi biñ dajee, Inter gagné na ko ñaari yoon, Barcelone gagné ko benn yoon, ñu témboo ñetti yoon. Stade bi tey mën nañu 13 million ci euro ba lu ko ëpp jaay nañ ko ciy billet. Même ba Inter di nekk dem Espagne, fekk na lu mat 75 000 supporters jëndoon nañ seen billet ba pare pour matchu tey bi. Match la boo xam ne stade bi ñu koy joué dina fees dell. Ci côté Inter, mën nañ ne Lautaro Martinez bi tawatoon, Simone Inzaghi mujj na ko boole ci groupam. Ci côté espagnol yi, Roberto Lewandowski tamit Hansi Flick woo na ko, ñëw na ànd ak waa Barcelone ñëw Italie. Match bi mën nañ ne dara léeragu ci ba ñu témboo 3-3 ca xaaj bu njëkk ba. Tey mën nañ ne 50 %, 50%. Match bi bu paree, équipe bu mag dina daanu ci Europe, équipe bu mag tamit dina dem ca final ba nga xam ne dinañ ko jouer le 31 mai 2025 ca Allemagne, muy capitale ba Munich. Équipe boobu dem Allemagne ci Munich dina tase ak Paris Saint-Germain ou Arsenal bi nga xam ne ñoom ñaar dinañ daje suba ci France ci Parc des Princes.
Waaw, mu ngi noonu, tubarkàlla Fama.
Jërëjëf Diagne.
Am nga ay xarit yu jaay bagage yi téléphone wala déet?
Xaw ma ci kenn.
Beneen de téléphone ñaata lay jar, iPhone 13?
2000. Jërëjëf Diagne.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamad Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tabaski Ngom ma ci loxoy yoon ba ñu koy dégluwaat démb ci bureau juge d'instruction yi di Idrissa Diarra ak Nelly Seko Dieng yamu fa wax. L'Observateur xëy na dañu ko waxaat. Lu jege 4 waxtu lëmu, L'Observateur nee nañu ex agent comptable particulier bu conseil régulation secteur énergie def na ko ci bureau juge yi. Journal bi di L'Observateur mi ngi ñuy leeral it li tax ba léegi confrontation amagul ci diggante Moustapha Diop ak Tabaski Ngom mi ko gàlle ay tuuma. Moom L'Observateur dem na ci ba dañuy xibaar ni kii di Mamad Ba mi jiite woon ab xosi ñoo ngi koy séntu ci pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji. Keneen ku ñuy séntu ci pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji te wóorul ñu gis ko fa, Source A nee nañu mooy Amadou Sall, moom doomi Macky Sall ji. Suba 7 fan ci weeru mai ci la ñu ko convoqué ci pôle judiciaire financier, moom ak xaritam bii di Abdou Karim Mbacké. Waaye wóorul Amadou Sall dem wuy ji, ndax ba semaine bii weesu Amadou Sall ma nga woon ci Amérique te fasuta yéene wuy ji justice bi. Source A di ñu xamal ne bu dee Amadou Sall dafa amee nationalité Amérique, bu boobaa même suñu ko gàllee mandat d'arrêt international am laa làkke lay doon, maanaam jëlee ko réewum Amérique di kondi ci réew mi du yomb. Ñeneen ñu seeni mbir naruta yomb ñoo ngi ci xët mu njëkk Point Actu: Mansour Faye la, Moustapha Diop, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop. Yéenekaay bi nañu ginnaaw suba ci alxames ji di yem ak 8 fan ci weeru mai ca la ñu woo député ci Assemblée nationale ci plénière ngir ñu war a waxtaane seenu mise en accusation ba war leen a mën a yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice ngir àtte leen fa. Mu di lool bu sottee, Point Actu nee nañu dana doon loo xam ne ca coowal Idrissa Seck la ak chantier keese ci la ñu ko gëj a gis ci réew mi. Ñu gisaat xibaar bi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Journal bi bind 48 heures chrono Ci ancien ministre yi di Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, Moustapha Diop, Ndeye Saly Diop ak Sophie Gladima. Alxames la ñu war a waxtaane ci Assemblée nationale seenu mise en accusation ca kanam Haute Cour de justice. Dialogue national bi président national Diomaye Faye woote ngir ñu waxtaan ci mbiri politique, Walf Quotidien nee nañu nar nañu faa gis ay sièges yu vide. Les Échos nañu bu ñëpp defee ne Thierno Alassane Sall siège ya fa nar a vide dana bare, ndax moom Thierno Alassane Sall borom République des valeurs nee na demul, du bokk ci ñuy bokk ca dialogue ba, ndax condition yi war a mën a tax waxtaan yu wér am, condition ya matewuñu. Thierno Alassane Sall nee na dialogue bi opération communication politique la, fa mu nar a mujj mu di conclusion yi ñi woote dialogue bi tënk nañu ko ba teg. Le Quotidien bind na Thierno Alassane Sall nee na wuy jiwul. Parti politique yi ci réew mi ak seeni financement, mu di koppare ñuy doxe, Soleil national xëy na ca dox bu baax. Ab gëstu bu yaatu la ca def ba gis te ne lañ cay wax mu di ñàkk leer gi ci am ba léegi jugu ci. Yéenekaay bi mi ngi waxtaan ci ponk bi ak kii di docteur Mamadou Bodian ak Ababacar Fall. Abbas Fall, ministre du travail, Alioune Dione, ministre microfinance, ak ministre Ousseynou Ly, ñoom ñetti ministre de la République yi diit ay responsable yu parti Pastef, ñoo ngi ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi nañu Amadou Gueye la ñu demaloon. Amadou Gueye bu Pastef mu jiite mouvement Yitte Sénégal moo woote woon am daje keroog ngir doon ca màggal tàggat gu mouvement bi tàggat lu mat 1650 ndaw, 1650 jeunes yu ñu dajale, formé leen ci ay métiers yu bari te wuute. Liñ ci jublu mooy fexe xeex chômage bi ci réew mi ak doole lii di entrepreneuriat. Moom Amadou Gueye di ñu wax ci yéenekaay bi ne yéene mooy fexe ba caravane bu ni mel, muy caravane Yitte Sénégal, mën a law ba yegg ci 14 région yi ci réew mi yëpp. Réew mi ñi ko jiite la Sénégal nee nañu malade ya ca hangar pèlerin ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu dimbali leen ndax sonn nañu. Lu mat 100 malade yu manqué ñeent, maanaam 96 malade, la Sénégal mi ngi ñu wax ne ñoo nekk ci danger ndax matériel ak kit de dialyse yi ñu soxla ngir mën a faju moo amatul ci réew mi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jàngeen jëf mbokki ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias, dalee nag jàmm ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ñu fas yéene waxtaanee dialogue national sur le système politique bi nga xamante ni njiitu réew mi moo ko woote, mu fas yéene am 28 mai jàpp 4 juin. Ñu nekk ci buumu jokko bi ak docteur Malaw Kanté. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Fama.
Ci beneen wàll gi ñu ànd ceeg Senghane Senghor. Senghane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Fama.
Yaay coordonnateur antenne Dakar bu RADDHO, Malaw Kanté di analyste politique. Kon ñu tàmbali ak yow, docteur. Dialogue bi du 28 mai au 4 juin lañ ko fas yéene amal. Déjà ci wàllum kujje gi, bu dee waa FDR, ñoom ne ñu daañu bokk, mais ay conditions la ñuy teg, daañu ci ñëwaat sax peut-être ci kanam. Tey gis nañ ni Thierno Alassane Sall nee na du bokk ci dialogue bi lay. Déjà buñ la bëggoon laaj, docteur, est-ce que conditions yi tey réunir na ngir ñu amal ab dialogue ci ni ko président bi bëggee 28 mai gi?
Waaw, balaa maa tàmbale, maa ngi nuyu doyen Senghor. Waaw, pour répondre ci question bi, man dama naan dialogue soxlul condition. Et puis tey sax booy xool, maa koy wax sànq ci kàllaama nasaraan, bu ñuy wax exception sénégalaise, mën nañu ne dialogue moo tax. Ñun dialogue effectivement ci la ñu jaar pour maanaam lijjanti wala régler problème mu réew mi. Te loolu yàgg na depuis 1962, depuis 1968, 88 ak yooyu yëpp. Problème yu ñu mës a am, dañu mës a toog dialoguer, xool lu ñuy def ba indi ay saafara ci problème mu réew mi. Alors dafa am nag loo xamante ni daf fi commencé yees. Bon, du ma ne sax lu yees la, lu bees la, parce que yàgg na fi, yàggoon na fi am, mooy li ñuy wax la politique de la chaise vide. Doon na fi am, mais doonoon na fi am, mais doonu woon bare trop trop comme ni ñu koy commencé seetlu fan yi. Loolu nag du politique bu baax, parce que politique de la chaise vide, maanaam ñi ko doon initier ci àdduna bi, di ko doon def ci àdduna bi yëpp, amul kenn koo xamante ni am nga ci résultat boo xamante ni résultat bu dal xel la. Gisoon nañu sax France, ki nga xamante ni mooy Pierre Werner, nga xamante ni doon opposant ak mu doon kii ak jàmbaarloog général de Gaulle ci yooyu yëpp, mais daanaka amul woon mucc bu baax. Gis nañu aussi ci réew yu bëre yoo xamante ni bu dialogue bi bu rompee rek, maanaam pays bi dafay dugg ci beneen processus, mooy processus boo xamante ni phase boo xamante ni mën nañ ne phase chaos lay doon. Gis nañu Argentine, loolu fa xewoon bi politiciens yi ne léegi dialogue tuñu, parce que dialogue bu amul rek, nit ñi bu ñu mënul faj seen i soxla ak seen i problème ci ay wax, dañuy faral di dem lu ñuy wax, dañuy faral dugg ci beneen phase, mooy buñ ko mënee waxee noonu phase acte, maanaam du ñu wax mais dañuy jëf. Te loolu mooy indi effectivement crise politique yoo xamante ni jot nañ ko seetlu ci àdduna bi, moo xam ndax Chili la, moo xam ndax Afrique du Sud la woon. Ginnaaw gi sax Mandela, li tax mu jotoon pouvoir bi Afrique du Sud, dafa mujj bàyyi gànnaay yi, jublu ci dialogue bi.
Bien vrai que amu woon sax ay conditions yu leer. Donc dialogue di wax condition, man dama naan c'est pas une très bonne idée. Nañu dem rek, askan bi Sénégal, nit ñi daanaka macha Allah yeewu nañu léegi ci wàllu politique, hein. Donc dañuy déglu, xam nañu lu yenu maanaa, xam nañu aussi loo xamante ni yenuwul maanaa. Donc ñoom nañu dem wax lu ñu xalaat, wax seen gis-gis. Su boobaa askan bi aussi daañu bàyyi xel ci yu bëre ba nga xamante ni bu ñu demee ci ay élection wala ci ay jàmbaarloo, daañu mën a jël ñoom seen responsabilité. Alors beneen bi ci des mooy nguur gi tamit am na ay levier, maanaam am na ay structure, ay institutions yoo xamante ni mën na ci appuyer pour ñooñu dox tamit ay tànku jàmm, maanaam dox tànku négociation ba convaincre ñi nga xamante ni ñooy les réfractaires wala bokk les réticents. Lu mel ne médiature de la République am na fi, lu mel ne Haut Conseil du dialogue social am na fi, mais également am nañu ay institutions religieuses. Tey jii réew mi, suñu point fort encore une fois mooy suñu kilifa yu ñu am ci wàllu diine bi, mooy kilifa tarix yi ak yooyu yëpp. Donc nañ dem def délégation ci fànn yooyu yëpp, xool naka lu ñuy def ba politicien bu nekk la nga mattoon nga yàbbi ko, dem toog autour d'une même table, waxtaan effectivement ak askan wi.
Alors Senghane, dégg nga docteur Malaw Kanté li mu wax ni dialogue soxlawul condition. Bu ñu xoolee fan yële, waa FDR seen point de presse bi ñu defoon, condition yi ñu teg, revendication yi bëri na, lu ci mel ni plafonnement caution électorale bi jëm ci 30 millions, présidentielle mi, réforme loi bi nga xamante ni moo ñeel parti politique yi. Tey est-ce que d'accord nga ci Malaw Kanté li mu wax ni soxlawul condition, faaw ñu am ay base yu leer yu ñuy demee à la limite quand même?
Waaw, merci Fama, maa ngi fay moom docteur Malaw bu baax, di wax mbégte bu ma am seq ak moom tam waxtaan bi. D'accord naa ak moom ci li mu wax ne dialogue soxlawul condition yu bari. Maintenant nag politiciens yi bu ñu waree seq, xam nañ un peu, dañuy joxlante à travers presse bi que ñun nii lañ gisee, lii lañ bëgg. Mais nguur gi nga xam ne moo war a organiser dialogue bi yónnee na lu ñu tuddee terme de référence. Xëy na balaa boobu mën nañ ko améliorer waat, mais en tout cas am na document bu ñu yónnee boo xam ñoom def nañ ci point yi ñu jàpp ne war nañ ko discuter. Question parti politique yi nga wax noonu mu ngi ci biir. Ah, lu ñu wan Sénégal nag, lu ñu mënti wax, lu mu néew néew, mënuñoo ñàkk a wax ne ñun soxla nañ dialogue. Li tax soxla nañ dialogue mooy président de la République dafa falu, ci suba sa mu def discours bu njëkk 3 avril, mu ne danañ soppi Sénat bi jëm ci CENI. Am acteur yu jóg ne ko soxlawuñ CENI, parce que résultat yi ñu am ak Sénat, am na réew yoo xam CENI lañ am te amuñ ko. Kook bu doxee ay jéego ba ñëw ne dama bëgg ñu waxtaan, inclure ci question boobu. Ku nekk xam na fii loi sur le parrainage, jour bi ko président Macky Sall di voté lu assemblée, ñoom opposition bi borom kër yu bari giri lañ fanaan keroog ba ci suba sax, te terewul loi bi ñu voté ko. Am ñu gàddu loi bi jëm ak moom CEDEAO, dem CEDEAO càmbar ko ne Sénégal soppil sa loi bi, ba léegi soppi wuñ ko. Am ñu dëkk di wax ne d'accorduñ ci loi boobu. Kon bu ñu nee loolu dañ ko bëgg nañ ñu waxtaanee ko, mënuñ lu dul rafetlu ko, parce que nguur gi mënoon naa xëy moom it ñëw ak dooleem ne nii laa ko gisee, yóbbu naa lii assemblée pour ñu voté ko. Coow dina bari, ñun duñ ci d'accord ak ñeneen, mais buñ ko dogalee mooy am. Kon kooku bu ñëwee ne bëgg naa ñu teg lii ci taabal ji waxtaanee ko, ah, man jàpp naa ne conditions yi mën na bañ a bari bu fekkee mënul ñàkk. Ñi ci mën a jàpp nañ ci jàpp ba waxtaan bi yaatu, ba force vive yëpp seq ko, muy pouvoir di opposition di ñi ci laalee yëpp, muy société civile. Bu may wax société civile nag, ñëpp ñi nekkul ci di def politique laa dugal ci biir société civile. Ñoom ñëpp nañu seq dialogue bi, ñu waxtaanee ko ba xam lan lay jur, parce que nit mën a goo demagoo ci dialogue ba nga bëgg a wax ne du jur dara, parce que loolu it bokkul ci cëral ñi nar a dem, bokkul ci cëral ñi ñu fa jox ay responsabilité ñu war koo doxal.
Allo.
Allo, oui.
Allo Senghane, kon ma dem ci Malaw. Malaw, tey bu ñuy définir tey peut-être périmètre dialogue bi, parce que dañoo wax dialogue national, waaye nag dañ ko jagleel réforme système politique bi. Dialogue boobu noonu, en dehors de parti politique yi, société civile bi, kan ak kan a ci war a bokkaat?
Waaw, mën nañu ne mën nañu xool. De toute façon ñoom gouvernement bi am nañu seen i experts, te xam naa ne jot nañu xalaat effectivement ci mbir mi. Nu ñu ko gën a yaatalee rek, vraiment noonu la gënee.
Nañ ci dugal non seulement parti yi ak mouvement yi, mais également nañu gën a yaatal également syndicats yi ñi ngi fi, yeneen structure effectivement ñi ngi fi. Mën nañ ci dugal effectivement nitu diine yi, mën nañ ci dugal nitu aada yi, maanaam lu ñuy woowee les chefs coutumiers ak yooyu yëpp. Donc nañ ko yaatal. Ñoom xam naa bu ñu toogee effectivement ak seen i experts, daañu xam yan catégorie ñoo nekk ci société bi yoo xamante ni des catégories représentatives yoo xamante ni mën nañ leen jël dugal leen effectivement ci dialogue bi. D'autant plus que prétexte bi prétexte sax boo xamante ni la prétexte bu am solo la, parce que dañuy wax xool nu ñuy maanaam defaraate système politique bi. Te loolu sax booy xool mooy suñu problème, mooy suñu principal problème. Loolu yàgg na Sénégal depuis 1960, 62 laay wax, problème boobu la ñu am. Daanaka sax crise 62 bi sax looloo ko indi d'une certaine façon. Donc gis nañ ko aussi boobu ba léegi mën nañ ne sax l'état sénégalais se cherchait laay wax d'une certaine façon, parce que indi nañ fi ay poste premier ministre di dugal di génne ak yooyu nga xamante ni 70 bi dañ ko supprimer woon par exemple, dañ ko supprimer woon ba 70 indiwaat ko, ak aussi parti politique yi aussi seen organisation. Donc je pense que domaine yooyu ak aussi sax les électeurs, donc nga xamante ni qui sont des acteurs, ñoom it aussi ay acteurs lañu ci fànn bi. Donc bu ñu toogee ñoom it ak seen expert, daañu xam yan catégorie ñoo am doole ci biir askan bi.
Léegi ci boycott bi, ñi nga xamante ne dañuy annoncé boycott, bu yàggee mbaa du ko fragiliser, wala boog ça dépendra ci ñi nga xamante ni ñooy boycotté, lan la ñuy peser ci échiquier politique bi?
Waaw, c'est-à-dire que boycott bi de toute façon baaxul. Même man boycott bi du ma ne tamit bu ñuy faral di minimiser rek un parti, bu ñu wax rek même ci parti boobu daanaka mën nañ ne entre ngeen baal ma ci kàddu bi, xëy na représenté wul grand chose. Mais loolu tamit erreur la quoi, parce que boycott bi moom du politique bu baax, te fu mu jëm aussi baaxul ci réew de toute façon, parce que politiciens bu ñu demee ba mënatuñu wax seen biir rek, maanaam fitna fa la tàmbalee. Boo xoolee réew yu bëri Afrique loolu ko tax ne ba dialogue boobu buum le fil boobu la politiciens yu dagg, maanaam moom la ñu dog ci réew yu bëri. Boo gisee ay Côte d'Ivoire ak yeneen réew yoo xamante ni sax bu ma di cité ak yooyu, mais réew yu bëri li indi problème bi Afrique mooy politiciens yi dañoo rompre le dialogue. Donc quel que soit nit ki lu muy représenté, poids am ci wàllu politique, nañ dem wax ak moom. Te aussi gouvernement bi tamit ñu bañ ko rek def tamit maanaam communication politique comme ni ko ñenn ñi di ragalee sax d'ailleurs, di xalaat ni xëy na gouvernement bi dafa bëgg def benn coup politique, benn coup de com politique. Mais ba tey nañu jéem a xool rek ñoom it effectivement nu ñu leen convaincre bu ñu demee aussi ñoom it ñu wax seen xalaat, et puis ñu yaatal vraiment accepter toutes les catégories yoo xamante ni mën nañu apporter seen brique ci mbir mi.
Jërëjëf, merci beaucoup docteur Malaw Kanté, analyste politique. Ñu jeexalee ak yow Senghane Senghor. Senghane, société civile bi lan ngeen di xaar ci dialogue bi?
Waa, xam nga buñ ne dialogue politique dafay mel ni ay ñiy def politique kese ñoo ko séq. Mais dialogue bi bu fekkee dafa nar a ëmb parti politique yi ni ñuy doxee, parce que parti politique yi ni ñuy doxee Sénégal yëpp la concerné. Bu fekkee dafa nar a wax ci question bu mel ni financement parti politique yi, financement bi ñun ñëpp la intéressé, parce que un, buñ leen di financer, xaalis bi ñu leen financer ñun ñëpp a ko bokk. Deuxièmement, buñ leen joxul financement, ñoom ñuy lijjanti ji financement bitim réew di ko dugal ci yenn canaux yi, buy am ay conséquences ci ñun ñëpp la koy am. Kon ñun Sénégal yëpp ñoom la dialogue bi concerné. Mais nag ñoom acteurs yi nga xam ñoom ñooy politique, nga xam ne ñoom ñooy dugg ci langue gi, ñoom ñooy principaux yi. Mais terewul yeneen acteurs yi docteur Malaw lim yëpp, muy syndicat yi, di la communauté religieuse, di ñi nekk ci société civile bi. D'ailleurs sax ci document TDR bi ñu yónnee, ñoom ñu ngi ciy wax lu laal mbirum droits humains. Ñoo ñëpp ay acteurs lañ yoo xam ne ku ci nekk am na aspect yoo xam ne war nga ko cee mën a andi. Benn question bu ñu yàgg ñun di soulever, ou même ñaar yoo xam ne dugal nañ ko ci. Par exemple, est-ce que Sénégal képp ku am 18 ans rek dañ la war directement dugal ci fichier bi buñ lay jox pièce d'identité? Jarul ñuy xaar ubbi ay révision ordinaire, révision période extraordinaire pour nga mën a inscrire ci fichier bi. Loolu question bu fi nekk en latence la, ñun ñëpp la concerné. Est-ce que dañoo war a dem vers un bulletin unique? Parce que bulletin unique, réew yu bari gis nañ ne simplifier na procédure yi, peut-être andi na woyof ci finance publique yeeg yooyu. Loolu ñun ñëpp la concerné. Est-ce que ñi nekk kaso, nga xam dañ leen jàpp détention préventive, atteeguñ leen, yoon moo ne dañoo am présomption d'innocence, Kenn mënul wax ñoom la tànk atte wuñ leen ba juge dogal ko. Est-ce que ñooñu normal na? Te depuis indépendance dañ leen di priver seen droit de vote, mooy boo fa xesee nekk, élection buy am doo voté. At yi yëpp ñun dañuy wax nguur gi ne loolu dañ ko war a régler, parce que ñooñu ñiñ ci condamné wul, yoon aayewul ñu voté, dañoo war a jouir ci seen droit vote. Question yooyu yëpp mu ngi ci biir, dañ ko war a waxtaanee. Man jàpp naa ne képp kuy aspirer nga ne man bëgg naa jiite Sénégal suba, wala bëgg naa fee am parcelle boo xam ne damay représenter ay Sénégalais, buñ la wooyee ci lu mel noonu, demal ba xam yëf yi lan lay jur, parce que ñun li ñuy xaar ci suñu homme politique yi aussi du xiiroo beeg ŋaayoo bi. Débat yi ñuy mën a entretenir, ñun moom la ñuy déglu ci ñoom. Mais demagoo tey wax ne du sotti wala li fay am bind nañ ko ba pare. Ñun jàpp nañ ne peut-être loolu ay communication politique la, mais ñu ngi ñaan ñëpp ñi ci mën a dox jàmm, ñi nguur gi mën a yëpp délégué pour ñu waxtaan ak acteurs yi, ñëpp ñi réticent ba ñu nangoo ñëw, nañ leen yónni ñu dem waxtaan ak ñoom, convaincre leen ba ñu ñëw ci table dialogue bi, parce que jàpp nañ ne li ñu gisagum, Sénégal lañ bëgg a waxtaanee ba ñuy gis leneen nag.
Jërëjëf, Senghane Senghor, nekk coordonnateur antenne Dakar bu RADDHO. 13h52 minutes. Jaa ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun newoon xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Jaajëfal bu baax Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, ca production ba Alioune Ba, réalisation ñu àndoon ci ak Anna Rocha, newoon Fama Jonn ci kàddu gi. Mbokk yi, yéen doog jàmm, bàyyi leen ak Ami Ndaw, wéy leen ak programme yu rajo Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.